Bu duloon beneen moromu policier bi, mën na fa tirer Ousmane Sonko, te bu fi reyee Ousmane Sonko, Sénégal dafay tàkk. Nañu waxante dëgg, waa Casamance. Waaye lu tax waa BP ne du ñu génne seen contrat bi ñu am ak Frank Timis? Loolu tax ñu gis Birima ak Fou Malade di xulo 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 metti ci jàkkaarloo bi. Léegi nag, li tax li fi doy waar, suñu xel dafay teey ne est-ce que Aliou Sall bokk na ci ñu ci moom société yooyu. Werante xuuxaan tekki tubéy. Frank Timis mi nga xam ne ay mbiram dafa lëndëm ni timis, dañ ko jiiñ ne dafa sàcc gaz ak or noir, maanaam pétrole Sénégal. 30% dañ ne moom lañ ko jox, mu wëlbatiku jaay ko BP, British Petroleum, mu jaay leen ko 147 milliards. 147 milliards yu mu jot a encaissé, xaalis bu jégg dayoo. Pétrole génnagul, dara génnagul, moom mu laal. Li gën a révolté Sénégalais, li tax Sénégalais yi gën a mer, mooy ne moom Frank Timis dafa jël Aliou Sall di ko fay 13 ba 15 millions weer bu nekk, ndax Aliou Sall da doon liggéey ak moom. Loolu sax ñu bëri dañ ne dara nekku ci, waaye tamit li gën a metti nit ñi mooy dañ ne dafa yëkkatiwaat yeneen 3 milliards daal di ko jox Aliou Sall, ne ko yow bokk nga ci sama société Petrotim Timis Corporation, am na fa ay action. Waaye li gën a metti Sénégalais mooy waa BBC dañu génn benn reportage, ñu dem gis ay documents yoo xam ne ci hard drive lañ ko jëlee. Hard drive mooy fi nga xam ne ordinateur, information yi, xibaar yi fi ñuy nekk. Foofu la waa BBC fexe ba loqati hard drive Timis Corporation. Benn waay joo xam ne bras droit Frank Timis la, moom moo sàcc loolu ci Frank Timis, daal di génn document yi, génn contrat am ak Aliou Sall buy wane ne Aliou Sall ñu ngi koy fay 25 000 dollars chaque weer, maanaam 13 ba 15 millions lañ ko doon fay. Aliou Sall weddiwul loolu. Waaye hard drive boobu, li mu wane moo garaaw, mooy royalties Frank Timis nekkate waa BP li ñu wax dañ koy fay diggante 5000 ba 6000 milliards fii ak 40 at, 40 ans. Loolu xaalis la boo xam ne dafa jéggi dayoo, ñu fay ko benn nit rek. Waa kon Sénégal lan lay am? Waa BP génn nañu, ñu weddi, ñu ne loolu du dëgg, ñu ne waa BBC dañuy fen. Waaye lu tax waa BP ne du ñu génne seen contrat bi ñu am ak Frank Timis? Ñu ne dafa confidentiel, maanaam loolu ñoom rek ak Frank Timis la boole, boo keneen yoonu keneen nekku ci. Ñoom loolu la ñu wax. Waaye wax naa leen ne benn professeur, benn docteur boo xam ne dafa xarañ ci affaire pétrole, affaire géej, moom mu ñu doon tuddee Ousseynou Ba, nga xam ne bu Sorbonne la jàngee, la génne, moom nee na Sénégal warul nangu BP di ñu nëbb la moo nekk ci contrat. BBC lu ñu wax kat dafa graaw. Man ñu bëri dañ ne dama faral Macky Sall, dama faral Aliou Sall. Dëgg la, man Macky Sall laa voté, yëkkati naa sama xaalis 3 millions campagne ko, def naa caravane, def naa ay meeting, waaye Sénégal laay jiital. Ñu bëri ñu ngi naan dama faral Mamour Diallo, sa xarit la moo tax nga koy faral. Déedéet, man dama gis ne Sonko da koy tuumaal, te Sonko li mu koy tuumaal 94 milliards, tegal naa leen ay audio ba sonn ne Sonko moom daf ci bëgg 12 milliards. Gis nañ ko ba mu nekkee Mercalex, moom moo ko créé ak Ismaïla Ba. Gis nañ audio bi nga xam ne dafa toog ak famille lébu yi, mu wax leen jox leen ma dossier bi, ma gësam leen, ma yëngal leen, xam naa fu may jaar ak ñoom. Looloo tax man may défendre Mamour Diallo, ndax dama ko xam, dama xam jikkoom. Léegi li tax may joxe exemple boobu mooy ñoom Sonko yi nga xam ne dañ fiy nekk di wax ne Aliou Sall dafa tilim, loxoom dafa tilim ci pétrole bi, mais ñoom tamit seen loxo dafa tilim, ndax yow yaa ngi ji nit ki dafa sàcc 94 milliards ba pare, ci 94 milliards yooyu nga bëgg ñu fay la ci 12 milliards. Xaalis bu ñu sàcc nan la la ciy fayee? Xaalis bu ñu sàcc nan ngay waxee ne famille bi dinaa ko récupérer? Loolu tax man may dal may wax waxu Mamour Diallo. Mais Mamour Diallo bu fekkoon dafa jalgati, dama koy wax. Aliou Sall ak Macky Sall bu dee dañoo jalgati ci pétrole bi, dañ koy wax. Reportage BBC bi, li mu wax la ñu bëri xamuñu, li mu wax dafa graaw. Dañ ne 6000 milliards yooyu muy 10 milliards de dollars, entre 10 ou 12 milliards de dollars yi nga xam ne dañ koy fay Frank Timis fii ak 40 at. Dañ ne Frank Timis, xam nga nan la ko nëbbee? Dafa créer ay société fictive, maanaam dafa am ay société, ay entreprise yoo xam ne ay nit yu bëri ñoo ko moom. Léegi nag li tax li fi doy waar, suñu xel dafay teey ne est-ce que Aliou Sall bokk na ci ñu ci moom société yooyu? Est-ce que président Macky Sall bokk na ci moom société yooyu? Loolu la opposition bi bëgg taqalee Aliou Sall, bëgg taqalee Macky Sall. Loolu tax affaire bi daal di doy waar, ndax ñun mënuñu comprendre Suñu président wala rakk président di jël suñu alal réew di ko jox keneen, man loolu mënuma ko gëm, ndax Macky Sall ñëpp xam nañ ne ko Charles Faye waxee ci jàkkaarloo bi démb, président Macky Sall ingénieur la, xam na luy pétrole, ne lu ne nekkoon na ko. Loolu tax ñun mënuñu gëm ne président Macky Sall dina sacrifier Sénégal. Loolu man loolu mënuma ko gëm. Waaye loolu bu amee, bu boobaa dinañ ko xam. Mais li ñu lu nangu mooy opposition bi nekk fii, parce que opposition bi dañoo sonn, wax dëgg, comme ni ko Bouba Ndour waxee, 7 at yi passé yëpp opposition bi Macky Sall daf leen bëgg rey. Macky Sall a réduit l'opposition à sa plus simple expression. Macky Sall dafa ne dinaa leen tuuteel ba dootu leen jëriñ dara. Waaye nañu waxante dëgg, depuis le 2 juin ba léegi, ba affaire pétrole bi génnee, opposition bi dafa dundaat. Y'en a marre, gis nañ leen ñu ne dañuy def manifestation, parce que Y'en a marre moom dafa demoon ba fay, kenn invité wu leen ci dialogue national bi. Mais fu mu nekk Y'en a marre dafa dundaat. Loolu tax ñu gis Birima ak Fou Malade di xulo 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 metti ci jàkkaarloo bi. Birima ne leen yéen tekkiwu leen dara. Fou Malade yàq Birima li ne xamee non ne ko sa président moomul pétrole bi, dañ ko dénk. Birima nag ne ko dafa réew, waaw, dafa xamadi di wax sa moromu baay nga naan saay-saay la, mooy caat. Fou Malade ne ko bu fekkee ne saay-saay sa baay dafa nekk saay-saay, dañ koy wax, mais wax ju doy waar joo xam ne fi mu nekk pétrole bi dafa lëmbee réew. Man Sénégal moo ma tax a jóg. Man youtubeur laa, faralu ma Mamour Diallo, faralu ma Macky Sall, faralu ma Aliou Sall. Man Sénégal laa faral, dëgg laa faral. Te Ousmane Sonko ragalul ko. Bu ñu ko fa dóoroon bal démb, gis nañ benn policier, Ousmane Sonko otom ne day jéem a forcé policier bi, benn policier bu xaw a ëppal moom tamit daal di génne fital. Bu duloon beneen moromu policier bi mën na fa tirer Ousmane Sonko, te bu fi reyee Ousmane Sonko, Sénégal dafay tàkk. Nañu waxante dëgg, waa Casamance, Ousmane Sonko ñun bëgguñu ñu tëj ko, bëgguñu ñu rey ko, bëgguñu dara dal ko. Waaye nag bu fi nekkee di jiiñ ñi ay sàcc, bu ñu ko waree yóbbu yoon, dañ ko yóbbu yoon. Ñun loolu la ñu wax. Léegi nag affaire pétrole bi, li ñu wax rek mooy contrat yi dafa war a génn. Bu génnee lépp leer. Man de wóolu naa sama président, man wóolu naa Macky Sall, ne Macky Sall intellectuel la, namul dara. Xanaa du jël ay junni junni milliards moom ak Aliou Sall ñu dem lekk ko, bàyyi sénégalais yi dee. Man loolu ku ko am ay preuve na ko génne. Man loolu gëm. Sénégalais yi talu ñu nekk fi def ay marche. Démb kenn génn. Waa Colobane ñoo doon xeex ak manifestants yi. Loolu la Fou Malade wax. Waa Colobane dañoo sonn. Ñun daal pétrole bi, man li may proposé mooy dialogue national bi, ñi fa nekk nañu wax ne pétrole bi génn na, gaz bi génn, ñu wax Sénégal ñaata lay am. Loolu bu ñu ko defee dina leer. Waaye nekk fii di dundaloo nit ñi yaakaar, ñu toog ba ci yàgg ñu ne pétrole bi Frank Timis yóbbu na lépp, loolu moom duñ ko nangu.